Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mbakke Diop Xodar, barikàlla, ñoo ngi lay sant di la gërëm ci nii nga xam ni noonu nga modéré jataay bi. Ginnaaw boo xamee ni nuyu nañ bu baax, dalal sunu sang bu tedd bii nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Samad Ibnu Sëriñ Souhaïbou, nga xam ne li ci sëñ Gànna wax ci ak mbaax akuk tabe, daanaka moom bu fekkoon dafay jiitu alxuraan diñ fi fekk ba tey waskur fil kitaabi Cheikh Abdou Samad Mbacké, ngir ak tab akuk mbaax ak bëgg goo xam ne bëgg na ko sëriñ bi, ak yittewoo goo xam ne yittewoo na ko mbiri taalibe sëriñ bi, di leen dimbali ci guddi yi ak ci bëccëg yi, di leen taxawu ci xat-xat yu mën a nekk. Ndax kilifa gi sëriñ Gànna di wax daa baax rek, waaye sëñ Abdou Samad amul benn kilifa, waxuma donge yi, donge yi moom damaa jëlale fi mu leen féete, waaye amul genn kilifa gu munta xëy di wax ci moom mbaax gum seq ak moom ba jant bi so. Ak tab moom niñ koy misaalee ci sëriñ bi, ku fekkewul jamonoy sëriñ bi te fekk jamonoy sëñ Abdou Samad, war ngaa xam ne Sëñ Tuubaa ku tabe la woon. Xam naa bu doon dajale moom, yaakaar naa moom muy ëpp ay milliards ci réew mi, waaye lépp delloowaat na ko ci liggéeyub sëriñ bi. Ku nekk ci ñun rek mën ngaa yëkkati ay kàddu cant yoo xam ne mën ngaa wat ci Sëriñ Tuubaa ne Sëriñ Abdou Samad jaar na ak yow foo xam ne bisub keroog bu yéexoon dara di nga am gàcce. Loolu nag amul benn ci jataay bii moom, fukk yoo fi wàññi rek juróom-ñett yi mën nañoo seere ci moom loolu. Xamuñu it ci kilifa yi kilifa gu ko gën a tabe ci darajaam, loolu amul ci yoonu murit. Tabe na ci darajaam, tabe na ci alalam, waaye lépp rek ngir bëgg a kar ndaw ñi wàcc ànd ak ñoom ngir gën leen a nàmpatal ci yoon wi. Moo tax waxtu wu nekk dana ñaan sunu borom mu yàgg fi te ànd ko wér. Ndax ci màggalu sëñ Blaat gi, sëñ Cerno ak sëñ Mamour mii di def bis bi, seere na jëmm ju toog ci ñoom ni Tabaski daaw bu doon ak sëñ Abdou Samad sama kër mën naa tas. Te xam naa moom daa baax di ko wax rek, waaye bari na ñoo xam ne da leen di jox ñu ne cell, waaye buñ génnoon di wax ñëpp danañ jàpp ne nit ñi dañoo maanaam dañuy sot sëñ Samad daa ngir di ko sant ak di ko samp, waaye kenn mënu koo samp, daa baax rek. Waaw, te bis bi lii mu ci defal sëñ Mamour it, ku nekk xam na ni ak mbaax nag moom fii la mën a yem. Kuy def ab bisam yàgg koo def, maanaam li gën a am solo ci bis bi, gën cee am importance, ak moom imaasam ni mu seere, mu mën koo sacrifier joxe ko ngir lii. Te ñëpp xam nañ ni tey dana xam ne sëñ Mamour ko doon am njort bu ci bis bi, boo ci gis sëñ Abdou Samad di nga xam ne sëñ Tuubaa kese tax mu di ko def. Tax waat naa ci sëñ Tuubaa ne bu ko leeroon ne sëñ Tuubaa amu ci wàll ay fol kore la, imaasam du feeñ ci bis bi benn yoon. Kon Mbakke, ñun njabootuk sëñ Aliou Touré barikàlla, am na nag ñu fi nekk ci jataay bi ay seex lañ, nee na dangaa far ak ñun, wax nañ ma ko, waaye faroog ñun dangaa baax rek, ñëpp nii nga leen def. Sëñ Gànna, amee nañ la cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Li nga fi wax ci mag ñi yépp, yow sëñ Gànna, yow rek misaal nga ci ni Serigne Touba amul morom. Yow sa jëmm rek boo xoolee fam la jëlee ak fam la indi, yow kese mën ngaa toog di wax nim la def, ndax kenn ëpp leetu la dara dara ci dëkk bi, ci réew mi, te Serigne Touba rek la ko def. Te wéet nag, te wéetal ko képp moo la ko may, ndax liggéey bi jamono moo ko indi tey, waaye ba nga cee nekk ñu bari ci jataay bi sax ganeegoon jamono, nga muñ xaar ko ba lii lépp fekk ci la ci, te lii lépp kanam la jëm. Ndax bari na tey seex soo xam ne seenu seex dundaan nan ginnaaw yàlla ci sa kàddu rek la jaare. Genn guddi goo fanaan ci baas boo xam ne ñoom moomuñu ko sax, waaye nga wax ci seen maam référence, ñoom ñu yëgaat ne ndekete yoo ay seex lañ, sëñ Gànna tudd nañu. Ndax ñëpp moom maasiwun siiw, siiw gi moom daa am ñu ko yàlla jagleel. Seex si moom am na ñoo xam ne daanaka doo dégg seen tur. Moo tax yow benn seex bu lay contesté rek xamul li la Serigne Touba di def loo. Yow seex si ñoo war a nekk sa avocat. Te it Serigne Touba moom mën na waayam, ko xool sëñ Gànna war ngaa xam ne sëriñ bi ku mën waayam la. Waaw, ndax ci sa njëlbéen de mën ngaa tudd seex soo xam ne daana la dimbali amaana, waaye tey moom da ngay dimbale mais kenn dootu la dimbali. Te lu la waaye joxit jërul ma koy jàppe ndimbal, àddiyee Serigne Touba la jooya yoo war koo lekk. Ndax liggéeyal nga Serigne Touba loo xam ne ci communication ci yoon wi, leeral mag ñi àndoon ak sëriñ bi seenub liggéey.
Kenn ku Yàlla bind ci kaw suuf ku la ci fekk si amut, kenn nga ci, unique nga ci. Loolu moom na nga ko xam. Liggéeyal Serigne Touba ci feeñal li mu def ci mag ñi, unique nga ci. Adduna mënatu la indi ku mel ne yow Gana Messere ci yoonu Serigne Touba ci méthode bi nga nekk. Loolu moom seere nañ ko, seereel ko Yàlla ci xol bu sedd guy. Ñiy waxtaan nag bari nañ, te daanaka li ma waxoon sëñ Mamour, ma ne ko sëñ Gana bu waxtaanee pare, ndax tuddoon na ay waxtaankat yu bari, man maa ko ni kenn du fa dem ndax doy na fa, te koo fa indi bu Gana pare dana fa jéem a wane ab talaam ba yàq lañ doon def, te Gana doy na fa sëkk. Ma ne ko sëñ Mbacke Diop Xudar moo koy modéré, ndaw la loo xam ne bëgg na xam-xam, xam-xam yitteel na ko, te léppam Serigne Touba la, jaxasoo nañ te raxul dara, mën na koo modéré. Waaye sëñ Gana bu pare beneen waxtaankat du fa nekk, ndax su boobaa ku fi Gana tudd dana ko jéem a tudd di guddal jataay bi, di wane ni moom xam na dara ngir bëgg talaam feeñ, te yow kenn melul ni yow. Kon ñun amee nañ la ak cant, amee nañ la ak njukkal. Sëñ Niis nag xam naa li nga ni Serigne Abdoul Baaxe Jaw mooy xalifa sëñ Mat Jaw, xam naa waxtaan wi laa doon bañ a dagg, déyee na ma ko. Xam naa image nag daa xaw a doy waar. Serigne Cheikhouna Jaw mooy xalifa bi. Xam nga gars yi léegi dañoo gaaw ci daa samp sa waay di ma xeex. Looloo tax sëñ Niis ne na mi ngi lay fàttali loolu. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. Bis bi la 3 mai la incha allah. Sëñ Mamour yéene ju set wecc la ci am. Man de giñ naa ci sëñ Tuubaa ni toog naa ak moom, ku am alal woo ko di ci bëgg ab cër, mu ne ko cër bi moom ku amul ku liggéeyalul Serigne Touba mënuma la koo jox. Te kooka de pare woon na pour fayal ko baasi millions yi ñuy climatiser fépp di sedd, waaye dañu ko Serigne Touba ak mag ñi rek duma ko rax. Dayra yi nga xam ne dama leen ci def invité d'honneur it, bu ren bi mooy dayra Mawaahibu Naafi, mooy ñi nga xam ne ñooy dar seen nopp yi di jàng, te ku nekk xam na ne ñooñu it mat nañoo gërëm ndax sonn nañ. Bu ñëpp dee nelaw dañuy fanaanoo jàng xasida yi. Am na ci ñoo xam ne ci ñoom amuñu dépasse, amuñu oto, waaye fu ñu dégg ay jàng lu mu guddi guddi danañ ca dem, te jàpp na ne ci lañ war a tekki. Kon ñooñu nan xam ne Yàllaa tax ñuy def loolu ñuy def. Sëñ Mamour di leen ci defal leen invité d'honneur, tuddee ko Serigne Omar Diop bu Mbàkke. Sëñ Gànna wax na ko, kenn gënu ko sonn ci ëttub Serigne Touba bi. Te yaakaar naa waxtaan wii ñu am tey, ñoom njabootu sëñ Omar am ko ci kanamu sëñ Abdou Samad, bu leen neexee ak bu leen naqaree seenub xol sedd na ci, ndax yàgg nañ ko bëgg. Bari na ci jataay bi ñoo xam ne waxtu wu nekk sayfu kañ nga ma yóbbu ci sëñ Abdou Samad. Tey nag sëñ Abdou Samad a ngi nii, yéen ñëpp yéen a ngi nii, mi ngi nii. Ñaanal leen ko mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Yéene ju sell la am ci seen maam yi. Teleem bii di As-Samadiyya di ko def direct, xam ngeen ni connexion ba koy doxal ak courant yaak lépp ci moom la aju. Te tey ñi ngi ciy jàngale seen kër maam yi njàngale mu set wecc. Kon buntu kër seex yépp amel nan ak ndokkeel Serigne Abdou Samad di ko ñaanal. Serigne Modou Awa Ndiaye mii nga xam ne daaree kaamili Serigne bi ak njàmbaar gu mat sëkk la ca wane, bokkoon ci mag ñi njëkk a jébbalu ci sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor, moom lañ dara jaale bis bi. Baye Modou Awa Ndiaye mi bokk ci ak njabootam di jàmbaar, fu mu nekk di ci sonn, di sonn ci liggéey sëriñ bi, di jël alalam di ci tabax ay daara ngir fas yéene wuutu maamam ca nam doon liggéeyale sëriñ bi ci alxuraan. Kon kooku it buñ ko dara jaalee bis bi, ñëpp xam nañ ni yenu na maanaa. Te moom it muy jàmbaar ju baax, ñu jaxasoo mu ne ci dëkk bi di def lu baax di ko wax. Sopp sëñ Abdou Samad mii ba démb rek mujj na ma ko wax ci ab jataay. Ca laa ko waxee ni ko sax suba fa lañ war a dem waxtaan fa, gis nga ko te daa taal otoom ñëw siyaare si ngir bëgg gum bëgg sëriñ Abdou Samad. Sëriñ Masamba Jaw di doomi sëriñ Cerno Jaw, daaw ba ren bëgg a gis sëriñ Abdou Samad, bokk na ci ginnaaw Yàlla li ko indi ci jataay bi, te moom it mi ngi nii toog bëgg a gis sëriñ bi. Sëriñ Mbakke Fall moom sëriñ Amdi Jëwrin, moom it bëgg sëriñ bi lool, ba lu mu dégg ñu koy def ci kër sëñ bi day dagg ay yitteem ñëw. Sëñ Abdou Samad ñëpp la bëgg, ndax saa nefxen bi laa dararin bi ko sëriñ Tuubaa di wax, jàpp na ne yaa tax, Yàlla xam na ko. Saa nafxen bi laa dararin bi ko sëriñ bi di wax, man sayfa dama ko jël wéer la ko, ndax xam naa ni loolu képp nga moo tax ñi ñëpp bëgg la. Sëñ Mamor nag ak kàddoom daa dugg ci kàddu sëriñ Mbàkke Touré Niis mi nga xam ne léppam yow la, mu dagg ay yitteem ànd ak moom, lépp lu mu nekk mu nekk ci. Sëñ Mamor nag sëriñ bi ku nangu ndigal la te mën koo jëfe, ku am warma la te joxe ab cër, ku déggal ñi ko yilif la. Te Yàlla xam na ni sëñ Niis mii di sunu kilifa ñun ñëpp tey jii seere na ko. Moo tax sëñ Mamor dañ koy ñaanal mu gën fee yàgg, ndax bis bii de bari na seex soo xam ne de bénéficié wu nañ ci de, ndax bis bii rek a tax seen liggéeyu maam gën a feeñaat. Ndax koo xam ne buñ la ko tuddee wala ñu dara jaale la ko lu man 3 weer, bis bu Yàlla sakk sëñ Mamour dina organiser ay plateau Dakar di ko ay Thiès TV, Gambie, Banjul sax am na ay rajo communautaire yu fa nekk yoo xam ne xam ma Banjul man wan xeetu làkk la ñuy làkk, waaye mais émission bi ci noonu lañ koy defee, di ci waxtaanee Sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla mi ngi liggéey Sëñ Tuubaa nag, ndax ku dem ba ndax Gambie moom lu mu ñu jige jige bokkul ci réew mi, ña fa nekk ay moodu moodu lañ, ña ngi fay waxtaanee Sëñ Tuubaa. Kon mbir mi léegi génn réew mi, national international la, lépp rek ñu ci waxtaanee waat dunduk sëriñ bi. Te mag ñi it lu ñu leen mën a waxtaanee waxtaanee, benn benn settantal dong la ci nit mën a am ku amum xel, mooy kan mooy Sëñ Tuubaa. Kon ndax boo tuddee nit ban fittasu it ab donga képp la ci sëriñ bi, kenn mënu koo wéer ci daraja ju rëy. Buñ fittasoo banaa nii di mbëkk, dan naan kuy sëriñam, ñu ne Sëriñ Tuubaa. Te moom it xam na ne bi mu ñëwagul ci sëriñ bi jërul woon kenn ngay fittasu. Moo tax sëriñ bi, sëñ Gànna, jërëjëf ci li nga wax, courage bi nga am di wax dëgg la la ñëpp bëggee. Sëñ Tuubaa amul kenn ku mu bokkal maam Maharam ba doon sam nawle, du ci Mbakke, du ci Mbusoo bi, du ci Paaleen, du ci Ture, du ci Njenne. Te kum man di doon ci ñoom, sant wa nga xam ne moo bañoon, comme ni ko sëñ Gànna waxee, sant woowee ka ca bokk te wuy ji ban ñëwaatee ñëpp xam na ne Sëriñ Tuubaa du kenn te kenn du moom. Kon sëñ Mamour nee na mi ngi leen di sant yéen ñu wuyu si ñëpp. Waaw, waaye sëñ Abdou Samad moom dañ ko amal cant goo xam ne daal xam naa damay ut baas boo xam ne spécial man dama lay sant rek, incha Allah. Loolu moom maa koy njëkk def ci yoon wi. Cant gin la war a sant daal des na ko def ab baas moom bu soobee sëñ Tuubaa. Waaw, ndax wax dëgg maanaam liñ yéene ci wax la ko lépp ci lu baax, maanaam daal ñi doon tagg sëñ Tuubaa ñëpp liñ ko yéene woon ci wax la ko lu baax, man moo tagg, Yàlla xam na ko. Nag ñu ngi lay ñaanal bu baax. La ma la waxoon, man moom fu ma mën a toll am naa borob di la ñaanal nga yàgg fi te wér, ndax amoom ndend barki sëñ Tuubaa. Sëñ Mamoor nag lii may wax lépp daal lottu ci wax, waaye moom xolam bi cant gim la siy sant, ndax moom xam na ni dimbali nga ko. Waaw, ndax li ma waxoon léegi, yow sab image moom fu ko waaye gis dana xam ne fii Sëriñ Tuubaa am na fi. Waaw, ñoo ngi ñaan bu baax bis bi nga gën ko cee defal ay ñaan, mu gën koo jekku, ndax jamono neexut te moom jàmbaar la. Te giñ naa ci Sëriñ Tuubaa ne boo ko ñaanalee Mbàkke bis bi lépp taw féexe, te nangu bis bi ak taw féexe ji nag moo tàmbali tey ji, ndax lii mësu cee am. Ñi ngi ñaan it at mu jot Mbàkke ñi ngi la koy ñaan nga may na ko at mu jot jataay bi am muy gën a yaatu. Kon bis bi la 3 la incha Allah. Invité d'honneur bi mooy daayira sëti Sëriñ Mamor Jaara Mbàkke borom saam, ndax xam nga ni foofu rek karaama duggaat na fi. Sëñ Mamor Jaara ni mu meloon ci ak wilaaya, nga xam ne bu doon ci aaday wolof danga naan moom na war a nekk kilifa sëriñ bi, te moom Sëñ Tuubaa kilifaam, moom Sëñ Tuubaa mooy kilifaam. Nga xam ne tey même ñoom suñ ko bañoon nit, Sëñ Tuubaa mooy kilifaam. Ndax yoon wi képp ku mën a samp sa maam ba jàpp ni jébbaluwul rek, yéen yoon wi moom ku mënta jébbalu ci Sëriñ Tuubaa bokkoo ci, ndax yoon wi yoonu jébbalu la. Moo tax garaat boo mën a jox sa maam ngir jige gum jige sëriñ bi, bu la wóoree ni nangu nga ni jébbaluwut, jëratul ngay tuddoo yoon wi, te xam ni bokkoo leen ci yoon wi, ku jébbaluwul bokku ci. Bu dee rakk yi te loolu sëñ Gànna wax, Sëñ Tuubaa képp a ko am, Yàlla xam na ko. Sëñ Tuubaa kenn la, Sëñ Tuubaa ku wéet la ci ni ko Yàlla def. Moo tax ku bëgg am dara faw nga wéet ci ni ko Yàlla def, nangu ko. Kon xam naa ñoom lan ko ñoo ñooy invité d'honneur bi. Daayira Mawaahibu Naafex ñoom it ci invité d'honneur yi la, ñaar ñi kese la. Ñu tuddee ko Serigne Omar Diop, dara jaale ko Serigne Modou Awa. Yaakaar naa bis bi kuy wër Serigne Touba boo ñëwee boo digloo lan fa war a waxtaanee di nga ko fa fekk. Te bis ba amul surxu surxu, amul dara, amul yor sa téléphone di caméra ni ñuy def, amul dara, lépp Serigne Touba la. Sëñ Mamour am na ci fulla ju toll ni sax ku jug bëgg sax ne fa di sonal kilifa dalay fi tas ñu la toogal wala nga génn baas bi, ñëpp dañ naan tekk di diglu la fa am ñu wax ko buñ paree dem ba déwén. Kon Mbàkke bis boobu bis bu saf sëriñ bi la, amul surxu surxu, amul dara, bis bu leer naññ la, alxuraan ak waxtaanee sëriñ bi rek. Waaw, kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Mbàkke Jóob jërëjëf, sëñ Moussa ñu ngi lay dalal bu baax te fas yéene diglu njàng mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen jéggalu.
Jërëjëf sëriñ Daam ci kàddu yi am na solo lool, leeral nga jubluwaayu bis bi ak it li ko tax a jóg. Ñi ngi lay sant bu baax sëriñ Daam ci.